Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp di ko teg ci loxoom, di leen nuyu, di leen ñaanal, di ñaanal seen i njaboot. Nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak imam yi mu bokkal liggéey bi. Nuyu tamit chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck ak ñi mu àndal ci liggéey bi ak njaboot gi nga xamee ni ñu ngi seetaan thiénabatv.com. Ñu ngi am mbégte taxawaat fii ci kër gu mag, kër Baye Cheikhou Thiénaba, di war a teeru gan gi nga xamee ni moom lañ leen doon wax ci fan yi di ko waajal, muy ganu Baye Cheikhou Thiénaba, muy ganu Thiénaba, muy xalifa ba xalifa Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, nga xam ni moom mooy jógee ay Numadiya ñëw fii nga xam ni moom mooy Thiénaba, fekk si Baye Cheikhou Thiénaba, fekk si njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Ci wàccaay yooyu la ñu nekk. Fi ñu toll nii, bu ñu xoolee montre yi, 10h30 moom mooy war a jot, 11 heures moins. Ñu war a nag àndandoo dem ca buntub dëkk ba, ànd ak délégation bi nga xam ni moom mooy teeru xalif Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif bi nga xam ni moo jógee Aynu Madi, ñëw seet si xalifa maam Ahmadou Ndack Seck. Ñëwal, ñëwal ma àggale fi.
Waaw, baabul illaahi rafiul jaayimal jawna yowi ilay diyaabun summa laxba.
Tijaan baabul ilaahi.
Rafiul jaayimal jawna yowi ilay
diyaabun summa.
Seexu Tijaan Sërif baabul illaahi rafiul.
Ci jamono yooyu la ñu gis Baye Serigne Assane Seck génn si rek, ñëw fekk ki nga xam ne moom mooy xalifa Cheikhou Tidiane, macha Allah.
Xaaral, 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 damay jël photo. Commencé wu, damay jël photo.
الخليفة العام لطائفة التيجانية المجاهدية الأحمدية في كنبة سي حسن سيك، نلقي هذه الكلمة ونقول لكم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وقام على حماية شريعته إلى يوم الدين. فلا تنهض الأمة أو ترتقي إلا إذا قويت صلتها بأصولها وارتبط حاضرها بماضيها واتصل حديثها بقديمها. الجالس بيننا هو الخليفة العام لطائفة التيجانية العالمية في عين مادي في الأغوات في الجزائر. من هو الجالس؟ هو المعروف بالعام والقاص شيخ علي بالعربي التيجاني، ابن سيدي محمد التيجاني، ابن سيدي عمار التيجاني، ابن سيدي أحمد علال التيجاني، ابن سيدي أحمد عمار التيجاني، ابن سيدي محمد نجل القطب المكتوم الشيخ أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه. من هو الجالس بيننا؟ ولد في عام 1943 ميلادية. أين درس؟ زاول دراسته الشرعية والتعليمية والحقيقية كعادة أبناء الزاوية. من هو الجالس؟ هو تم تنصيبه خليفة عام لطائفة التيجانية العالمية بحضور جميع أحفاد الشيخ أحمد التيجاني وبحضور جميع أحفاد علي تماسيني، وفي مقدمهم محمد العيد تماسيني ووزير الشؤون الإسلامية في الجزائر وممثلا خاص لرئيس الجمهورية في الجزائر. وكان في يوم 25 شوال 1431 هجرية الموافق ب4 أكتوبر عام 2010، هو الجالس بيننا. وهذه العائلة التي حضرت فيها اليوم هو عائلة الشيخ أحمد نداك سك المؤسس لطريقة التيجانية الأحمدية. تتميز مكانته المرموقة وشكلت أبعاده أو وشكلت أعماله الزمانية والمكانية بأبعاد ثلاث. البعد الأول هو كان مربيا مديرا لمعهد إسلامي رباني بين عام 1900 أو 1860 إلى 1871. البعد الثاني كان مقاوما للاستعمار الفرنسي بين عام 1871 إلى 1877. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة الحج آية 78 صفحة 341: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم، هو اجتباكم، هو اصطفاكم واختاركم وشرفكم وخصكم بالجهاد بجسمه ودمه وماله. Cheikh Thiénaba Maam Ahmad Ndack Seck. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الأنفال آية 39 صفحة 181، فتبارك الله، الله سبحانه وتعالى يقول: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة البقرة آية 193 صفحة 30: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. من بين هذه الأسرة. والبعد الثالث هو كان مرشدا دينيا ومؤسسا لهذه الطريقة التجانية في عام 1800، في 1872، في 1882 إلى 1884. هو أسس هذه المدينة، وسلسلته في طريقة التجانية معروف وواضح كوضوح الشمس. هذا من المحمد الحافظ التيجاني في المغرب، وجاء وأخذ منه محمد المولود فال، وأخذ منه الشيخ عبد الكريم جالو، وعبد الكريم جالو هو نزل إلى فوتا وأخذ منه أول من نزل إلى بيت الإمام المهدي محمد حميد في ورمادي، هو أول من أخذ الورد التجاني هنا في السنغال. وعبد الكريم جالو أخذ منه من الإمام المهدي، وأخذ منه من الشيخ أحمد با. هناك شيخ أحمد با وهناك أحمد الشيخ، وأحمد الشيخ هذا ليس منا، هذا دخل من أحمد الشيخ. هناك أحمد الشيخ با والذي رافق مام شيخ أحمد ناك سك وخاض منه 32 معركة ضد الاستعمار وضد الأفكار الجرثومية الخبيثة. وشيخ حسن سك هذا هو، وشيخ حسن هذا هو الخليفة التاسع لهذه الخلافة التيجانية. وجميع أفراد الأسرة الذين أو والدهم تولوا هذا المنصب موجودون هناك في هذه الجلسة، وهم والشيخ هو فرحان جدا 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 ومسرور بهذا الاستقبال الحار، ومسرور جدا جدا. جميع الأفراد العائلة موجودين هنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nuyul ma Cheikh Thiénaba, mi ngi nuyu islam bi yëpp, di leen wax ni Chérif Mouhamad Chérif Ali Bal Arabi toog fii ci wetam mooy kan? Moom Mouhamad at Tijaani, Seydi Mouhamad at Tijaani moom moo ko jur. Mouhamad at Tijaani, Amar at Tijaani moom moo ko jur. Amar Alal at Tijaani moom moo ko jur. Alal Ahmad Amar at Tijaani moom moo ko jur. Alal Mouhamad mi nga xam ne mooy taawu maam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñetti maamam yëpp moom mi moo leen jur. Kañ la juddu? 1943 la juddu. Fa tabaarakallaahu, fan la jànge? Lépp loo xam ne zaawiya bi ci Aynu Maadi waral na ko, moom jàng na ko. Kan la fi wuutu? Magam la fi wuutu, ku ñuy wax Amjad at-Tijaani. Xalafa minhu hazihi tariqa min Amjad at-Tijaani aquhul kabir.
Moom la jël ci moom xilaafa gi. Kañ la fi toog? Mi ngi toog le 25 Shawal 1431, ci la jël xilaafa gi, mu tolloog le 4 octobre 2010. Moom mii moo ñëw ziar si bay sëñ bi. Man ministre de l'Intérieur ñoo ma woo, mat na 25 fan. Mu ni moom mii dafa am xërte pour ñëw fii seet si xadara maam Ahmad Ndak bi yëpp, seet si njaboot gi, seet si tariixa bi, seet si bay sëñ bi. Biñ toogee ba mu amaat 10 fan, ñu jokkoo waat ak man ni ma la 4 lay, la 14 lay ñëw. Ñu wax ko ci dànq jullukaay, ñëpp dégg ko. Ah, Abdou Raouf mii fa tabarakallahu nekk chef protocole, woowaat ma ne ma incha Allahu taala dimanche neel bàyyi Cheikh Thiénaba dinañ ñëw xoolaat famille bi, mu xoolaat njaboot gi, ndax dégg na Thiénaba, dégg na maam Ahmad Ndack Seck, dégg na ay programme am, lépp leer na naññ. Moom mu ñëwoon fi, honneur la ci moom pour ñu ñëw fekk si njaboot gi. Njaboot gépp nag ñu ngi ne mboolem ko sa waajur wa masa toog fii sàmm kër gi, ñu ngi ci 142 at, ñëpp ñu ngi fii toog. Temps bi moo ñu ko mayul. Fa tabaarakallaahu, Cheikh Jibrilu Seck mi nga xam ne mooy njabootu maam Momar Talla Seck ak i rakkam, mi ngi nii toog. Sëriñ Mamour Seck Roxoy ak njabootu maam Madika Seck gépp ñu ngi nii toog. Sëñ Ibrahima Baye Talla Xaar ànd naag njabootam, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Fa tabaarakallaahu, tariixa bii nag fi ñu ko jëlee leer na nañ ci maam Cheikh Ahmad Tijani. Maam Mouhamad Al Hafiz moom la maam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jox lijaasa, jox ko itlaax, mu leer nañ. Mu ñëw mu Mauritanie, maam Mawlud Fall jël ko ci moom, maam Mawlud Fall jox ko maam Abdou Karim Diallo. Bi mu wàccee fii ci Sénégal, ca Fuuta, ca kër maam Limal Madi Mouhamad Bala wàcc fa la njëkk a joxe weddi Tijaan fii ci Sénégal. Ku ko fa jël tam foofu nga ko jële. Bi mu ko jëlee, mu jox ko maam Cheikhou Amadou, mu jox ko maam Amari Ndaag mi nga xam ne 40 xeex ak ñett la ànd ak Cheikhou Amadou di ko xeex ba ñëw tëdd fii tey. Bàyyee nit moom su fekkee ni mbooloo ko dar, mu def lépp ba jaanam wàcc, dafay tëdd dem noppalu. Yàlla dafa wax ne wa jaahidu fi laay xaq jihaadi yi, Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Kon maqaama boobu la fi ñëwee tey. Bàyyi sëñ bi kontaan na bu baax. Al Cheikh al Khalifa yusallim aleykum, kama nashkur aydan axuna al karim haza Abdul Fatah, huwa juhuduhu tayiba wa nashaatuhu mustawa fi majal al amal tijani hna fi Sénégal. Kama nashkur aydan Abdul Raouf li ittisalatihi wa juhudihi al mabzula li ihyaai hadihi al hafla, fa jazakum llahu xayran. Hatta rais hada عمدة البلدية من قبل الحكومة، هذا هو موجود، هو ممثل الحكومة، وهذا رئيس العمدة، هذا من الحكومة شيخ تالا جاج، وهذا عبد بابكر ود، هذا ونائبه شيخ سي، هذا موجود. وجزاكم الله خيرا، شاكرين جدا جدا، حياكم الله طيبين شاكرين. Maam.
Sëriñ bi nee na.
الشيخ يقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ñoo ngi nuyu xalifa Cheikh na Tidiane.
يقول بوافر التقدير والتحية وبعبارات مؤمنة راضية مفرحة يقدم تحياته الحارة باسم الأسرة الزكية قد أفلح من زكاها إلى فضيلة الشيخ لطائفة التجاني العالمية في الجزائر وفي العالم كله.
Ni ko jantub tey am nañu mbégte mu rëy.
يقول لك اليوم يشعر بفرح كبير في قلبه.
Teraanga bi nu am tey musta wàcc ci kër gi.
وعنده شرف كبير لاستقبالكم في هذه الحضرة الطيبة.
Xalifa Cheikh na Tidiane ñëw teew ci saal bi, toog ci sees bi.
يقول بالخليفة العام لطريقة التجاني العالمي يجلس معه في هذا البيت عنده شرف كبير، شرف كبير بجانبكم يا فضيلة السماحة.
Teraanga ju toll ni musunu koo am.
يقول بأن هذا شرف كبير جدا لم يسبق له مثيل منذ تأسيس هذه العائلة الكريمة وهذه التجانية.
Noo ngi ci sant sunu borom bu baax.
نشكر الله على هذه النعمة الكبيرة.
Ci teraanga ji nu Yàlla defal tey.
هذا الاستقبال الحار من قبلكم.
Kër gii pàkkub Cheikh na Tidiane.
وهذه الأسرة أسرة لشيخ أحمد التجاني.
Waaye xalifa Cheikh na Tidiane ñëw ci pàkk bi.
وخليفة الشيخ جالس في هذه الحضرة.
Tey la nu ko mos a am.
لم يسبق له مثل هذا اليوم الكبير عنده.
Ñu ko moom mooy suñu wasila.
يقول بأن جميع الطرق الصوفية والخلفاء التجانيين كلهم تحت أمركم وتحت سماع أمركم.
Noo ngi sant Yàlla ci teraanga ji mënu teral.
ونشكر الله كثيرا على هذه النعمة الكبيرة.
Ne ko nun lew nañu ko domm.
ونحن في هذه الحضرة الكبيرة جالسين هنا لاستعماء أوامركم والإصغاء إلى توجيهاتكم وإرشاداتكم.
Nun daal noo ngi toog fii fi nga xam ne fi la sunu maam yi bàyyi woon.
ويقول أيضا يتكرر الفرح عندكم جالسين من هنا باسم أو باسم المؤسس الشيخ أحمد التجاني وباسم الأسرة وباسم الشيخ المؤسس مام أحمد داك وأولاده الثلاثة الذين بنوا هذه العائلة الكريمة وجالسين حوله لاستقبالهم في هذا الحفل الكبير.
Noo ngi toog fii di mott di liggéeyal Seex na Tijaan yi.
ونحن جالسين هنا لنعمل لخدمة الشيخ أحمد التجاني وتوجيهاته وأوامره.
Liggéeyal Seex na Tijaan yi ci la nuy xëy, ci la nuy gont.
وبعمله نمشي به دائما أو نسعى به بائدا صباحا ومساء.
Ci la nu bëgg a mottali sunu dund.
ونقول أيضا وندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بهذا العمل الخيري خدمة الشيخ أحمد التجاني الشريف.
Ndax liggéeyal Seex na Tijaan yi sunu kilifa yi moom lañ ñu donole.
والعمل تحت إشراف خدمة الشيخ أحمد التجاني الشريف هو وارثنا نحن العائلة كلها.
Waaye wàcc fii Dakar ñëw jubal Thiénaba gii tey xalifa Cheikh na Tidiane noo ngi koy door a am.
والنزول في دكار والتوجه مباشرة إلى هذه العائلة له شرف كبير بالنسبة لنا.
Jox nga nu lépp, dara desut.
هذا شرف كبير لنا جميعا، ولا ننسى أبدا هذا اليوم الذي شرفت قيادتكم وعائلتكم الكريمة والعائلة الشيخ أحمد لاك موجود معهم أيضا في هذه الحفلة الكبيرة، له شرف كبير وما عنده أي تعابير إلا تعابير الفرح والمرح عندكم.
Maa ngi jéggulu, ni ko noo ngi jéggulu, ni ko noo ngi koy balu àq.
نسامحكم ونعتذر لكم الجلوس معكم هذا الفوق لأنه كان يجلس معكم هناك.
Ci dajale gi nu waaye dajale gi nu dajale teraanga yi fii ci kanamam, noo ngi ko koy balu.
والهدايا الذي جاء من قلوب المحبين لهذه الطريقة التجانية، نعم، كان عنده هدية خاص له باسم العائلة، ولكن أتباع الحاضرين من هنا تجمعوا هذا المبلغ لتبرع عندكم، وهذا الموجود هناك في الداخل.
Li waral loolu, yaa ngi may dégg, li waral loolu da di ay dëkk yu bari te sore.
السبب هناك بعض القرى دعوا أمس هناك في التلفزيون للحضور هناك أتباع الموجود في الخارج، لذلك هم يريدون أن يتبرعوا بأموالهم حتى تدعو لهم كل البركة والخير.
Ni ko noo ngi sàkku ci moom mu ñaanal sunu réew.
ونسأل الله سبحانه وتعالى ثم من فضلكم الدعاء للسنغال السلام والأمن.
Noo ngi sàkku ci moom mu ñaanal tariixa bépp.
وندعو الله أيضا أن سائل على علي القدير أن تدعو لأهل طريقة التجاني في السنغال الأمن والسلام والتوافق والترابط بينهم.
Waaye noo ngi sàkku mu ñaanal réew mi.
وأيضا وللسنغال بصفة خاصة والإفريقيا بصفة عامة والعالم بصفة عامة.
Waaye noo ngi ñaan ci ñaan yooyu mu ñaanal ba su ñaanal sunu buurub réew.
وسائل علي القدير أن تدعو لرئيس الدولة محمد ماكي سال أن يوفق له في أعماله والحكومة وجميع أهل السنغال.
Noo ngi sàkku ci moom ñaanam ci Macky Sall na bari.
وسائلا علي القدير أن يتكرر دعوته إلى المعالي، إلى سماحة، إلى المعالي رئيس الدولة السنغالي حتى يكون موفق في عمله في جميع أعماله في الدولة.
Toppatoo na tariixa tijaaniya ak jullit ñëpp.
وأيضا هو قام بجهود كبيرة لجميع أهل طرق الصوفية في السنغال.
Muqaddam yi nga fi am, kenn ku ci nekk la war ci yow mi ngi koy def.
ويؤدي واجبه إلى الجميع.
Kontaan nañu lool.
ويقول فرحان جدا.
Danoo kontaan ba mënunoo wax lu bari.
هو فرحان جدا حتى لا يستطيع أن يعبر ما
Waaye noo ngi ñaan sunu boroom mu may nu ruuxam gi yàgg fi lool.
وأيضا يسأل بنفسه سبحانه وتعالى أن يطال بعمركم ويبقيكم عونا وفخرا للأمة الإسلامية بصفة خاصة والأهل التجاني بصفة عامة.
Noo ngi ñaan nga yàgg ci boppu tariixa bi, boppu diine ji.
سائلا العلي القدير أن يطول عمركم في مقام الخلافة التجانية العالمية، أن يطول عمركم بها حتى تؤدي جميع واجباتكم تجاه أتباعك في العالم كله.
Noo ngi ñaan sa boroom liggéeyam ci tariixa bi, lim ci mébét yal na ko ko Yàlla may.
أن يتمم تمنياتكم في الخلافة.
Noo ngi toog fii di ko bàyyee xel, di ko déglu.
ونحن جالسين هنا لاستماع توجيهاتكم وإرشاداتكم.
Kàddoom fu mu jógee na jubal ci kër gi.
ونقول هو يطلب من هذه المقام التواصل بين العائلتين، وإذا حدث هناك شيء هناك في الجزائر يبلغوننا بواسطة عبد الرؤوف أو بواسطة أخونا عبد الفتاح حتى يكون بيننا ترابط وتواصل بين هذه العائلتين.
Noo ngi ñaan kàddoom bu jógee lu mu sant rek nu def ko.
نحن في استماع أوامركم دائما.
Lu mu tere it nu bàyyi ko.
وفي نواهيكم وأوامركم.
Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp.
ويسلم الجميع.
Maa ngi wax bokki taalibe yi ni leen.
Nee na yéen mbokki taalibe yi, mi ngi leen di wax ni leen.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Yéen samay bokk.
Yéen samay mbokki bopp.
Yéen njabootu Amari Ndaak.
Yéen njabootug maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndaak.
Maa waxoon démb ca jàkka ja.
Dafa waxoon démb ci àjjuma ji ca jumaa ji ni leen.
Teeru bii ñu teeru xalifa bi.
Teeru bi ñuy teeru xalifa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Maqaamam Amari Ndaak na ci feeñ.
Maqaamam maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndaak na ca feeñ, loolu laa leen waxoon ca jumaa ja.
Tedd ngay Amari Ndaak na ci feeñ.
Tedd ngay Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndaak it na ci feeñ.
Tedd ngay góor gu mag Cheikh Thiénaba Mor Seck na ci feeñ.
Tedd ngay Cheikh Thiénaba Maam Mor Talla Seck na ci feeñ.
Booba lii laa bëggoon.
Booba nag ba ma leen koy wax, lii rek laa bëggoon.
Maa bëggoon booba.
Damaa bëggoon booba.
Nga ne lii.
Ngëneel lii nga xam ni.
Ak teraanga Yàlla ji.
Ak teraanga Yàlla ji nga xam ni.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci nekk rek.
Def ci sa ñaq.
Def ci sa ñaq.
Ñëw teew.
Ñëw teew.
Lu nu ci jëlee.
Lu ñu ci jële ci barke rek.
Nu bokk.
Nu bokk ko ñun ñëpp, loolu rek laa leen bëggaloon.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Fa tabaarakallaahu, nee na mi ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi nuyu taalibe yëpp.
Nee na yéen taalibe yëpp mi ngi leen di nuyu.
Maa ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Waaye maa ngi leen di ñaan.
Waaye itamit mi ngi leen di ñaanal Yàlla.
Yal na leen barke topp.
Yàlla na leen fi barke toppe yaa rabbi.
Jataay bii.
Jotaay bii nu toog ak suñu sëriñ bii.
Yal na sunu faju aajo.
Ñun ñëpp yàlla na nekk suñu fajuk aajo.
Jataayam bii.
Nee na jataayam bii ak nun.
Yal na génne balaa ci réew mi.
Yàlla na génne balaa ci réew mi.
Jataayam bii.
Jataay suñu sëriñ bii ak moom.
Yal na teral askan wépp.
Yàlla na teral askan wi, teral réew mi yépp.
Ci mbaaxam.
Ci mbaaxam.
Ci maqaamam.
Ci maqaamaam.
Ci tedd Noo ngi sàkku ñaan.
Ak ci tedd ngam. Ñu ngi sàkku ñaan.
Ci tariixa bi.
Ci tariixa bi.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Ci bokk gi.
Ci mbokk gi. Jazakumullah xayran. Baay sëriñ bi jërëjëf. Ngañ Demba nee na ñu ngi lay sant. Ñoo ngi lay gërëm. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Lii musta xew fii.
2 weer.
2 weer.
Ñaari xalifa Cheikh Ahmad Tidiane.
Ñaari xalifa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane teew fii.
Toog ak yow fii.
Toog ak yow fii.
Bu njëkk.
Bu njëkk.
Dañ ko daan yóbbu.
Dañ ko daan yóbbu rek.
Wante tey jii.
Waaye tey jii nag moom.
Sag jagle.
Sag jagle.
Ak say ñaan.
Ak say ñaan.
Ak say yëngatu.
Ak say yëngatu. Ak say pas-pas. Moo la may jotaayub ñaari sëtu Cheikh Ahmad Tidiane ñëw teew fii. Dafa xat nag, ngeen baal nu. Waaye fi nu war a dem dafa bari. Cheikh Abdoul Raouf mii Dafa ne ma woon dafa xat lool.
Dama ne woon dafa xat lool. Wante fii mënuñu fee ñàkk ba.
Waaye Thiénaba moom mënuñu fee ñàkk bañ a ñëw. Ak Cheikh Abdoul Fatah Sarr mii.
Ñu ngi leen di seedeel ni.
Ñu ngi leen di seedeel ni. Cheikh Abdoul Fatah Sarr ku baax a ngi. Ku bëgg diine jaa ngi nii. Ku bëgg tariqa baa ngi nii. Wasifa bi nga xam ne at mu jot mu jëmmal ko ci réew mi. Da koy def xidmatan li tariqati tijaani fi Sénégal.
Kon ñu ngi koy sant.
Kon Cheikh Abdou Fatah, ñi ngi lay sant. Ñoo ngi lay gërëm. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ngi wax sëriñ bi ni ko.
Noo ngi wax sëriñ bi ni ko.
Sous-préfet ngi nii toog.
Sous-préfet mi ngi nii toog. Babacar Wade toogal fi président de la République, ànd ak adjoint, ministre de l'Intérieur, gouverneur de la région, préfet département. Jox nan ko ay ndigal mu ànd ak commandant ak sapeur ak ñi ñu ko war a liggéeyal ñëpp. Monsieur le maire ci biir délégation bi la bokk. Commune bi, Serigne Talla Diagne mii toog moo ko jiite. Abdou Ñing mi ngi ci biir. Famille bi yëpp ñu ngi ci biir. Kon lii yitteeloon na sëriñ bi. Waaye Baye Serigne Assane, jërëjëf. Yàlla na nga yàgg ci jataay bi. Sag bi yàlla na ko Yàlla yokk. Yokk ko ci sa jëm, yokk ko ci sa pas-pas, waaye yokk ko ci sa xërte gi nga am ci kër gi ak ci njaboot gi ak ci diine ji. Bismillah.
Ci jamono jooju la Baye Cheikh Thiénaba yëkkati àddiyee jox ko xalifa Cheikhu Tidiane yi. Yàlla nañu fi yàgg te wér.
Yaa xawmi waa Thiénaba.
Mu bañ a jël temps, bàyyi wax ji kàddu dañoo am ñaar.
Inni udakkirukum harban li diinikum.
Naam.
الحمد لله، الحمد لله على نعمة على سيدنا محمد سيد الأنام وعلى آله وصحابته الأعلام، ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم والختم المحمد المعلوم سيدنا أبي العباس سيدي أحمد بن محمد بن المختار التجاني، وعلى أبنائه وعلى خلفائه وعلى مقدميه أتم الرضا والرضوان، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ngi yëkkati ay kàddu gannaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu dotti yërmande ak ngërmande ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ak ay njabootam ak ay xulafaawam ak i muqaddamam. Nee na mu ngi jiital ci jëmee ci yéen ñëpp nuyoo boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci sunu borom, mooy jàmm ak yërmande Yàlla, yàlla na ko Yàlla dotti ci seen jëmm yi.
باسم مولانا الخليفة العام للطريقة التيجانية وشيخ زواياها عبر العالم سيدي علي بالعرابي قدس الله سره، وباسم نجله وأبناء أمومته وباسم الوفد المرافق له، نشكر فخامة سيد الرئيس محمد ماكي سال على هذه الدعوة المباركة لمولانا الخليفة.
Nee na mbokk yi, kàddu yi mi ngi koy yëkkati ci turu xalifa bu tedd bii toog di Sidi Ali Bel Arabi mi nga xam ne mooy seexu saawiya ci mbooleem àdduna bi, waaye nekkit xalifa bi nga xam ne moo matale ci mbooleem àdduna bi. Nee na mu ngi jiital cant ak ngërëm ci turam moom xalifa bi ak turu njabootam ak turu délégation bi mu àndal, cant gu matale goo xam ne mi ngi koy jëmale ci président de la République, monsieur Macky Sall.
كما نشكر سيدي فخامة رئيس الجمهورية الجزائرية السيد عبد المجيد تبون على مباركته هذه الزيارة وعلى تسخيره وتسهيله لأمرها بتسخير طائرة خاصة لمولانا الخليفة وإفادة وفد عالي المستوى معه إلى هذه الديار المباركة.
Nee na mu ngi cant di gërëm bu baax président de la République bu Algérie ci jàppandal gu mu jàppandal xalifa bi ak tukkeem ak délégation bi mu àndal, ci yëkkati avion spécial jox ko, waaye it ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, lépp lu aju ci seen tukki ak seen wàccaay mu taxaw ci. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm.
كما أن مولانا الخليفة والوفد المرافق له يشكر شيخ هذه الزاوية المباركة الخليفة للطريقة على هذه البلدة الطيبة، ويشكر جميع الحاضرين الذين استقبلوه بهذه الحفاوة والكرم، فاتحين قلوبهم قبل دورهم.
Nee na mu ngi sant tey gërëm xalifa bu tedd bii toog di Serigne Assane Seck, di ko sant di ko gërëm ci nii ñu ko tatagalee, nii ñu ko dalalee ak njaboot gi nga xam ne ñoo ko dalal Lu jiitu muy ñëw ci ubbi seeni xol, am mbégte ci wàccam fii ci dëkk bi.
وزيارته هذه تهدف إلى تقوية أواصر المحبة بين التيجانيين المريدين والتلاميذ والخلفاء خاصة، وبين جميع المؤمنين والمسلمين، عملا بقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Nee na li sabab mu ñëw fii bokk na ca fexe takke dëgëral diggante mbokku taalibey Tijaani, ñu gën a jàppante, gën a yërëmante, gën a bëggante ci seen diggante. Loolu nag li gën a yaatu nee na mooy mboolem jullit ñi, jullit ñëpp àndandoo doon benn ngir baat biñ bokk di baati laa ilaha illallah. Waaye it jëfandikoo kàddu Yàlla gi muy wax ne jullit bu nekk jullit mooy moroomam, ndax lañ bokk mënuñu ko séddoo, muy Yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
كذلك تهدف إلى تأليف القلوب على محبة الله ومحبة رسول الله ومحبة مولانا القطب المكتوم، عملا بقول الله تبارك وتعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، وبقوله: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بينهم.
Nee na ba tey mu ngi yëkkati ay kàddoom di wax ne sababu ñëwam fii mooy pour xoli tàppoo, àndandoo doon benn, waaye it muy jëfandikoo kàddu Yàlla gi nga xam ne moom la wax ne: yéen jullit ñi, xanaa da ngeen a fàtte xéewalu islaam gi ñëw sabab yéen ngeen àndandoo doon benn, ndax giir Awsu la ak Xasraj nekkoon nañ fi di xiiroo ak ŋaayoo, waaye islaam bim ñëwee, sababu islaam tax na ngeen àndandoo doon benn, bokk baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
كما أن هذه الزيارة تهدف إلى تقوية أواصر الترابط بين البلدين، ويتمنى مولانا الخليفة أن يعم الأمن والسلام والرخاء والطمأنينة هذا البلد خاصة وجميع بلاد وأوطان المسلمين عامة.
Nee na it sababu siyaaraam ñëw fii bokk na ca ñaari réew yi nga xam ne mooy Algérie ak Sénégal, ñu gën a àndandoo doon benn, jàppante, jëflante ci mbooleem loo xam ne doomu aadama dana ko jëflanteeg moroomam, waaye it mu bokk ci muy ñaan ak dal ak juboo ak naataange wàcc ci réew mi ak mbooleem réewu jullit ñi.
وفي الأخير مولانا الخليفة يتمنى للجميع دوام المحبة والعافية والصحة. نشكركم، نجدد الشكر لمولانا الخليفة ولجميع الوفد المرافق له، ونشكر جميع أهل هذه البلدة الطيبة وهذه الزاوية العامرة، وخاصة القائمين على أمرها، ونشكر السيد المقدم على نبذته التاريخية، فهو مجازا إن شاء الله.
Nee na mu ngi sant tey gërëm sang bu tedd bi toog di xalifa bi Serigne Assane Seck ak mbooleem njaboot gi ci nii ñu ko tatagalee, ci nii ñu ko dalalee, ci nii ñu ubbee dëkk bi ngir moom, jëmm yëpp, poos yëpp ñëw teral ko. Nee na mu ngi leen di sant, nee na mu ngi leen di gërëm, nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen ñëpp, waaye it mu ci beral ñaan spécial jëmee ko ci xalifa bii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla wattu ko, Yàlla aar ko, Yàlla dimbale ko, Yàlla suturaal ko, lépp luy ay mébétam ci diine ji ak ci tarixa bi, nee na mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
وفي الأخير نحمل إلى مولانا الخليفة أن يرفع أكف الدعاء والتضرع لكم ولهذا البلد ولسائر المسلمين، فأمنوا على دعائه الشريف.
Nee na ci mu ngi daanelee nag ci jox kàddu Chérif mu ñaan, ñaanal ñëpp, ñun ñëpp ñu àndandoo tàllal loxo Chérif ñaan, lépp lu waay am ci aajo nga yéene ko, nga ñaan, incha Allah mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko.
Maadi za bi fadliha shahid.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعيكم ونفسي على تقوى الله والمحبة فيما بينكم والصبر بجاه النبي الكريم، لأنه الصبر دار مفتاح باب الجنة. وربي قال: ادعوني أستجب لكم، وقل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاكم ادعوني خوفا وطمعا. احنا نعود من الدعاء هو يعجل إن شاء الله المجيب في هذه الساعة المباركة إن شاء الله، وفي هذه الجولة لإخواننا السنغال كلهم بدون استثناء، كتجاني كغير تجاني، وجميع المسلمين كافة عبر العالم. فندعو لهم إن شاء الله بالخير والبركة وتأليف القلوب وستر العيوب والمحبة فيما بينهم. وتبقى النية، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. احنا نديروا النية فيها التجديد، فيها الدعاء، يعجل فيها القبول عند ربي سبحانه عز وجل. يعجل ربي إن شاء الله يقبل منا هذا الدعاء وهذه الزيارة، ويعجل إن شاء الله السودان آمنا مطمئنا من جميع البلوات إن شاء الله بجاه النبي العالي. وإن شاء الله يألف قلوبهم ويستر عيوبهم ويعجلهم كل بنيان المرصوص إن شاء الله، ويشفي مرضاهم ويصلح أحوالهم ويرفع عليهم الهم والغم بجاه النبي الكريم. وإحنا ندعو الله ربي سبحانه هو المجيب بجاه النبي الكريم. يا ربي تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه.
آمين يا رب العالمين. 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 آمين يا رب العالمين.
والحمد لله رب العالمين.
Feebar bi moo tax na ko ñëpp may yoon. Bu kenn nuyoo.
Noonu ngeen gise rek ci saa soosu, ginnaaw bi ñu ñaanee ba pare, ci la ñu génn nag, war a dem fi nga xamee ne mooy gunge ko mu jëlaat oto dem delluwaat ci barab yi nga xamee ni mooy barabu Tijaani yi nekk ci biir Thiénaba yëpp.
Nañ taxaw, nañ taxaw.
Thiénaba TV noonu la dund.
Ko ñaan gi mu fi ñaan, yàlla na ko Yàlla na ko ni ko Baye Assane waxee rek, yàlla na daa bi ci réew mi, yàlla na indi fa tabaarakallaa teraanga.
Demal ci kanam. Boole. Serigne Fata, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ànd ak Thiénaba TV. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, nga jàngate ñu tuuti rek, ñaari baat dañ koy soxla.
Waaw, xanaa sant tey gërëm rek, xam ne lii histoire daf koy bind. Te ci ay xalima or lañ koy bindee. Ndax lim liggéeyal tarixa bi, sunu maam Amady Ndak, lim liggéeyal tarixa bi, jàpp naa ne lii jombul.
Waaw.
Sët Cheikh Ahmad Tidiane.
Waaw, ñu may sëñ Fata mu jàll ci xalifa bi. Waaw, ñu may ko, ñu may ko. Waaw, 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 Seydi, yaa Seydi, yaa Seydi, yaa Seydi. Waaw, waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo, lu nekk lu am solo. Xalifa baa ngi noonu, macha Allah. Benn ci man ma xool. Waaw, waaw. Macha Allah. Alpha, Alpha.
بنفسي صديقه.
من أين نمشي؟
سأنظر أين هم. لا أعرف. نعم.
International. Foo mën a dem ci àdduna rek, fekk nga fa njabootu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Am na góor gu ko way ni foo mën a gox boo mën a dem, da nga fa fekk ndongoom bu mat sëkk sëriñub gaa yi ñuy natteeg ñoom ci maqaama, ci martaba, ci xaal ak ci lépp. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Waaw, boo demee Fass, da nga fay fekk xalifa Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye Algérie, saa su ne xalifa bi gën a mag Algérie lay jóge, mooy xalif général bi. Waaw, mooy kii ñëw tey jii, mooy xalifa mbooleem kuy yëngu ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Kon maanaam kilifa tariqa bi moo wàcc tey kër maam Amary Ndack Seck radiyallahu taala anhu.
Ban cosaan la am ak Thiénaba? Lan mooy cosaan ak Thiénaba? Histoire ñëw xalifa bi ak Thiénaba.
Waaw, loolu yàgg na. Xam nga, sëtu Cheikh Ahmad Tidiane bi ñuy wax Seyd Tayib moo ñëwoon fii ci jamono yi, jàpp naa ni sëñ Ibrahima Seck wala maam Momar Talla. Keroog bi mu ñëwee, ci la maam Mor Gueye sadd bayteem yu tedd yooya, mu nga xam ni Ndakaaru min qablu daaru lahwi linnaasi, lakinahu l aana daaru zikri linnaasi, nilna min alfaydi kasaatin taumma bina min zal xalifati saaqi sirri bil kaasi. Maam Mor Gueye dafa wax ni bu njëkk Ndakaaru day, ba fa tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi duggagul woon, nit ñi dañoo jàppoon ni dëkk la boo xam ni dëkku fowukaay la rek. Waaye bi fi tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi duggee, suba su ne ngay dégg naasiril xaq, ngoon gu ne ngay dégg naasiril xaq.
Ajjuma june ngay dégg laa ilaha illallah ak allah allah ci xadratul jumaaya. Mu ni lakinnahul aana, léegi nag bi tariqa bi duggee Ndakaaru, daaru zikri linnaasi, këru zikkar la. Moom moomee keroog bi Seydi Tayib ñëwee di sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Seydou Tayib moomu ba abyaat yi keroog la ko Maam Mor Gueye sadd Seydou Tayib, ndax Maam Mor Gueye moo daan tarjuma, moo daan firi. Suñ làkkee arab mooy firi, bu ñu waxee olof mu firi arab. Rôle boobu la fi nekkee woon. Yàlla mayoon ko maqaama ak xaal ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Seydou Tayib moo mee nag keroog bi mu ñëwee Thiénaba ba dellu, waa kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg, bàyyi nañ xel Thiénaba ci zahir, bàyyi nañ ko xel ci baatin. Am na sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu fi mës a ñëw jamonoy ma Baye Ousseynou Xaar, dafa wax ni Thiénaba Yàlla wan na ma ko ay at ma door fee wàcc tey jii. Ñun waa kër Cheikh du ñu dem fenn lu dul sunu maam dañ koo gis ci guddi mu ni na ngeen dem bërëb sàngam, ñu door faa dem. Ñoom fu ñu dem rek Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo leen fa yebal. Kon dañuy jàpp ni xalifaam bii Cheikhu Tidiane ko yebal fii ci Thiénaba, te Thiénaba it ñuy dund tariqa bi. Kon relation bi, cosaan li ma nga déparé ci Seydi Tayib moom di sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Baye Serigne Assane Seck mii tudde na ko doom. Loolu waroon nañ ko wax ci salle bi. Seydi Tayib sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Xalifa bi mu seet si di Baye Serigne Assane Seck nee na tëf tudde doom Seydou Tayib moom di sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Ñaata turandooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ñoo nekk fii? Baye Cheikh Al Khalifa mi nga xam ne moo génn àdduna, Baye Abdourahim wuutu ko, maa Ibra Penda ko jur, doomu maa Amari Ndaag la, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la ko tudde. Kon kër gi yàgg nañoo namp leer ci tariqa bi, yàgg nañoo dund leer ci tariqa bi. Fii këru Tidiane la. Waaw, xalifa Cheikh wàcc fi, xéewal moo fi am incha allah.
Internet yaa ngi lay seetaan partout dans le monde di dund ak yow lii, loo leen di.
Waa, li ñuy wax rek mooy lii de maanaam liggéey la bu rëy. Jëmm ja ko liggéey moo Cheikhu Tidiane yi. Dañoo wax ni li Cheikh Seydi Ahmad Tidiane daggi ci ay nit ñoo xamante ni bis bu nekk bu ñu xëyee dinañ tudd Yàlla 100 yoon lu mu néew néew, dinañ julli ci yonent bi 100 yoon lu mu néew néew. Limal tariqa Tidiane ñaata nit ñoo nekk ci àdduna bi, saa bu ñu xëyee suba def astaghfirullah, def salaatu ala nabi, def laa ilaha illallah, nga lim ko ñaata milliards lay doon ci salaatu fatiha, ñaata milliards lay doon ci laa ilaha illallah, ñaata la ci astaghfirullah. Loolu moo téye diine ji. Yàlla nee na saa su ne doomu aadama dina def jëf ju ñaaw ci jamono, jëf joo xamante ni Yàlla dina ca mer ba nar a raaf àdduna mu doon ab dóom ndax jëf ju ñaaw. Waaye su déggee benn gone gu nekk ca daara ja amagul bàkkaar naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, xolam ba daal di féex ba tax la mu naroon a def du ko def. Amul tariqa tijaan kuy zikkar te jàngoo fatiha, mooy caabi ji moo koy tijji. Boo demee ca wasifa wa, fatiha ngay tijjee, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mooy bàkkaar, mooy saaboog njàmpe bi nga xamante ni mooy fóot doomu aadama ba mu set. Bàkkaar yi kenn xamul nu mu toll, waaye dara duñu ci génne lu dul istighfar. Moo tax Seexu Tijaani ni astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ñaareel ba mooy lan? Salaatul fatihi. Salaatu yi ne ci jamono bari na. Am na ñoo xam dañuy julli ci yonent bi lu toll ni limu garab yi. Limu garab yi bari na lool, waaye am na lim. Am ñoo xam ni fepp ndox yi bari na lool, waaye am na lim. Am na ñoo xam ni feppi suuf yi lañ naan Yàlla jullil ma ko ci yonent bi, bari na lool, waaye am na lim. Li nga bind ci jamono jullil ma ko ci yonent bi bari na lool, waaye am na lim. Waaye xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim moom la benn doomu aadama moom la xamul. Mooy ni yonent bi tol ci Yàlla ak ni Yàlla jàppe yonent bi, ku ko xam yëkkati sa loxo. Moo tax benn salaatu fatiha mag ñi fidyatun minan naar, ku bëgg a dem aljana daw ci sawara, jàngal benn salaatu fatiha. Boo ko jàngee direct aljana nga jëm, kenn mën la faatee dugg. Waaw, lii la Seexuna Tijaani wesaare ci jamono, muy sunu muur nag. Tariqa bi nag mag ñi dañ daan wax naan muus jonge bari pexe dugalu ci kenn, Yàllaay tànn ay nitam dugal leen ci. Laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Kon ku ci Yàlla dugal, santal Yàlla, téyel sa wird di ko laazim suba ngoon, def say xadratu juma, bëggante yéen ci waa kër Seexuna Tijaani ci sunu biir. Suñ ko defee dundu àdduna, dundu aljana àdduna, dundu aljana alaxira. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah. Jaajëfal leen, jaajëfal téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun.
Ci thiénabatv.com. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Mouhamed. Waaye delluwaat jaajëfal maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xamee ni macha Allah lii moom moo ñu ko fàggool démb, tey doog a ñëw. Jaajëfal xalifa yi nga xam ne ñoom ñëpp jaar nañ fi, macha Allah, ñi dem ñu ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Waaye Baye xalifa mi fi nekk muy Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant Yàlla bu baax, comme Yàlla def na kurus gi fexe nañ ba teg ko ci loxol xalifa Cheikhu Tidiane yi, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla ñun bu baax a baax, Yàlla mi nga xam ni fàggul nañu loolu, di ñaan rek Yàlla nañu jikk. Waaye di ko yéene tamit mbokk téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun fii ci kër gu mag ci Thiénaba, Thiénaba TV. Reportage boobu la leen noonu defaloon. Kon oto bi ñu seen mooy oto xalifa Cheikhu Tidiane yi, macha Allah, mu nekk lu am solo. Bu jógee fii ci yeneen barab yoo xam ni barabu Tidiane ya ca lay jëm, dem rek macha Allah ñaanal leen, dem yeesal leen, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Talla Sarr la ñu àndaloon ak ki nga xam ni moom mooy Alpha Ibrahima Sarr ak Khalifa Mouya Daba Ndiaye ak équipe bu Thiénaba TV au complet. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko musaawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa taala. Jàmm, xéewal
ak sutura. Mbaawaan ak Thiénaba.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.